Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi ñëw fii ci wàllu Daaray Kamil numérique di leeral lu jëm ci ay outils pédagogiques. Outils pédagogiques yi nag dañuy intéressé tey ñaari niveau, mooy initiation ak élémentaire. Dañuy njëkk présenté Daaray Kamil numérique. Daaray Kamil numérique moom ñetti daara am nañ ci, mooy daaray alxuraan, daaray xam-xam ak daaray tarbiya. Daaray xam-xam ji moom li ko tax a jóg mooy alxuraan. Dañ ko ci jàng, dañ ko ciy bind, dañ ko ciy jàngat itam ci naka lañ koy jàngee jàngin bu rafet, ak itam lu jëm ci wàllu naxwu, muy grammaire arabe. Daaray alxuraan jooju nag dafay ànd ak daaray tarbiya dañu waxoon ci ne ki nga xamante ne day jàng ci daara alxuraan moom it day produire lu ci mel ni ay bind, lu ci mel ni ay audio mooy tari bi, ak lu ci mel ni itam analyser alxuraan ji muy jàng ba noppi def ci vidéo wala def ci audio wala beneen xeetu production. Daara xam-xam ji moom xam-xama ko tax a jóg, kon bépp xam-xam bu am njëriñ rek fas na ko yéene jàngale. Profité ci nag ci mbindum sëriñ bi jàngale ci li ñuy wax conjugaison. Naka noonu daara xam-xam ba léegi day lënkalu daara tarbiya, mooy ki nga xamante ne day jàng xam-xam ak ni muy jàngee conjugaison, day defaale ay production tamit, dana produire ay PowerPoint ci expliquer li nga xamante ni jàngee na ko ci ngir yaatal liggéey bi. Daara tarbiya moom mooy bi ñu doon wax rek, moom day lënkaloog yeneen ñaari daara yépp, mooy képp koo xamante ne da nga yëngu ci daara xam-xam wala bokk nga yëngu ci daara alxuraan, maanaam da nga yëngu ci xam-xam bi wala boog da nga yëngu ci alxuraan bi, da nga ciy boolewaale di produire ay jumtukaay yoo xamante ni sa production bopp lay doon, waaye nag mën naa doon jumtukaay yu nga xamante ni day gën a jàppandal njàng mi. Loolu nag mën naa doon vidéo, mën naa doon ay audio, mën naa doon itam lu mel ne application, mën naa doon itam ay logiciel wala beneen xeetu production boo xamante ni rek dana am njëriñ. Ñu ñëw nag ci présenté nag léegi outil didactique boo xam ni Daaray Kamil da cey liggéey, te muy ab téere boo xamante ni fi présentation bi ab jukki lañ ciy wane. Téere bi nag ay chapitre ñoo ko composé. Kon tey jii liñ fi fas yéene présenté mooy jukki wala chapitre Daaru Rahman ak beneen boo xamante ne moom la ñuy wax Daaru Salaam. Bu ci ne ñu jël ko fas yéene koo def outil didactique boo xamante ni kii nekk ci initiation dana ci mën a jëriñu, dana ci mën a jàngee, initié wu ci. Nga xamante ni day nekk ci wàllum élémentaire, niveau élémentaire, dañ ci mën a jëriñu, dañ ci mën a tàggatu. Comme niñ ko waxee, téere bi ñu wax objectif am mooy jox nit ki accès aux écrits de Cheikh Ahmadou Bamba, waaye nag noonu la doone outil pédagogique tamit. Ci biir téere boobu dañu fekk juróom-ñetti partie yoo xamante ni juróom-ñetti tamit alphabet niñ ko mën a waxee moom mooy doon tënk bi ci koo xamante ni bëgg naa xam téere bi ci lu gàtt. Te loolu mooy day am benn chapitre boo xamante ni lu koy représenté mooy benn alphabet yoo xamante ni mel na ni ki toll ci jardin moo koy jëriñu. Deuxième chapitre bi wala ñaareelu xaaj bi day doon li koy représenté mooy alphabet boo xam ne ki toll ci niveau primaire mën cee jëriñu. Ñetteelu xaaj bi mooy ko xam alphabet bi nga xam ni ki toll ci niveau collège mën na cee jëriñu. Naka noonu ñeenteel bi ki toll ci niveau lycée, naka noonu juróomeel bi ki toll ci niveau licence, naka noonu juróom-benneel bi ki toll ci niveau master, naka noonu juróom-ñaareel bi ki toll ci niveau recherche, juróom-ñetteel bi nag mu jëm ci koo xamante ni day def professorat. Léegi nag ñu ñëw ci jëmmi jëfandikoo bi, te loolu mooy xolu présentation bi, te mooy naka la ñuy jëfandikoo outils yooyu nga xamante ni ñoom ñooy dëppook chapitre téere bi nga xam ne jubloom mooy joxe accès aux écrits de Cheikh Ahmadou Bamba, naka lañ koy jëfandikoo ci wàllum initiation ak naka lañ koy jëfandikoo ci wàllum ki nga xam ne dafa toll niveau élémentaire. Loolu nag dañuy fexe ba ki nga xam ne dafa toll ci initiation dañ koy jagleel benn chapitre, mooy chapitre bi ñuy wax Darou Rahman. Ki nga xamante ne day toll ci élémentaire moom beneen chapitre lañ koy jagleel mooy Darou Salaam. Kon ki nga xamante ne moo toll ci initiation.
mooy Daaru Rahman. Kooku bu ñëwee ci Daaru Rahman danañ am ay outils. Daaru Rahman jàngale passé moo ko tax a jóg, waaye ki nekk initiation naka la ci mën a jëriñoo? Mooy dañ koy njëkk tàggat ci lu jëm ci wàllu xamee araf yi ak lii outil bii nii mel ni triangle. Bu ñu fa jógee nag ñu tàggat ko ci wàllu masque yi nga xamante ni outil bii lañuy jëfandikoo boole ko ak bii. Bu ñu fa jógee ñu tàggat ko ci wàllu masque néeg, mooy outil bii. Kon outil bii mook bii benn lañu, waaye ñoom ñaar dañuy bokk ànd ak bii itam ngir jàngale ñeenti xeetu masque yi. Bu ñu fa jógee nag ngir tàggat ko ci masque yi danañ jëfandikoo waat outil bii nga xamante ni élève bi dana mën a ràññee masque yi ñu ci boole te mooy yii. Ñu profité waale foofu nag ci phase boobu muy exercer wu ci masque yi, ñu introduire waale ci tanwiya, introduire waale ci xëcc yi mooy accentuation yi. Kon ci illustration ñu njëkkee ci outil bi nga xamante ni moom dana dimbali kiy jàng, dana ko jëriñ ci mu mën a xàmmee araf yi, mooy bi mel ni triangle nga xam ni 28 araf yi arab yëpp feeñ nañ ci. Bu ñu fa jógee ñu andi ko fi nga xamante ni ci lay miinanteeg ñett xeeti masque yi di masque yet ci kaw, masque yet ci suuf ak masque lonk, te mooy outil bi. Fii itam 28 araf yi arab yëpp ñëw nañ ci. Bu ñu fa jógee ñu ñëw andi ko fii tàggat ko ci masque néeg, nga xam ne fii itam 78 araf yi arab yëpp ñëw nañ ci. Bu ñu fa jógee andiwaat ko nag, delloosiwaat ko, fexe ko tàggat muy def ay exercice nag ci masque yi. Ñu profité wala introduire ci ñaar te mooy tanwiya ak xëccug alif. Bu ñu fa jógee nag kooku mooy initiation bu njëkk bi. Léegi bu ñu fa jógee nag daanaka ngir mot dañuy jàll ci partie élémentaire bi, te loolu day doon luy mottali initiation bi. Loolu mooy njëkk ci élémentaire bi. Naka la koy mottalee? Mooy tableau yi nga xamante ni moo nekk ci Daaru Salaam, da koy mën a jëfandikoo ngir mën a améliorer lecture am benn, waaye itam da koy mën a jëfandikoo ngir ñu mën introduire ko yeneen xeetu xëcc yi, te mooy xëcc yaa, xëccug yaa, xëccug waaw ak xëccug alif niñ ko waxee woon sànq. Kon boog alif jàngoon nañ ko ci Daaru Rahman bi weesu léegi, kon nañ koy introduiral xëccug yaa, xëccug waaw. Ñu seetlu rek ne lan moo tax ñu ne fii dana fi mën a tàggatu ci lecture, mooy ne ñetti tableau yi bu ci nekk itam 28 araf yi arab mi ngi ci. Loolu moo jëmoon ci wàllu liir bi. Kon mu mel ni élémentaire bu fa ñëwee day tàmbalee gën a tàggatu ci wàllu lecture. Bu fa jógee nag daal di ñëw ci wàllum nag alquran bi ñu koy booleel léegi. Ndegam mën naa liir, kon mën nañoo jublu ci alquran bi. Nuñ ciy jubloo fii ñu toll ci Daaru Salaam, mënees naa wax ne dañuy lënkale ñàngu bi Daaru Salaam bi ak ay saari alquran. Te loolu buñ ko ci liggéeyloo ñaari xaaj lay doon. Day am xaaj boo xamante ni déglu lay doon, am xaaj boo xam ni mbind lay doon. Xaajub déglu bi Daaray Kaamil ci sitam bu fa demee da nga fekk application House of Quran, nga xamante ni dalay wax déglukat sàngam, jox la option tamit saaru sàngam wala laaya sàngam, nga mën di ko utiliser di si déglu. Kon xaaju bind bi léegi nag Daaray Kaamil waajal na li ñuy wax ay cadre, waajal itam ay satire, waajal na ay cadre bokk ci gàttal rek yoo xam ni yu mu defar la ba noppi, yu mu rafetal itam, yoo xamante ne day tax ñu mën a xam njàng bi fu mu toll, di ko mën a topp, di topp itam repère élève bi wala boog identité am rek ci gàttal, mooy kan la, fan la bokk, nu mu tudd, nu mu sant, nga xam dañ koy mën a di topp toppin bu rafet. Kon ci wàllu bind boobu élève bi itam dana mën a def production, nga xamante ni bu noppee ci Daaru Salaam, benn dana mën a liir, ñaar dana fekk mu tàggatu ci déglu njàngin bu set bu rafet, ñett.
Dana bind bindin boo xamante ni li ko ciy dimbale mooy ay couleurs yoo xamante ni moom lay bindee alquran bi, te Daaray Kaamil di ko ci gunge. Loolu daal moo nekkoon kon ci gàttal naka lañ jëfandikoo outils yooyu nga xamante ni moom la Daaray Kaamil yor ëmb ko, naka lañ ko mën a jëfandikoo ci koo xamante ni day def initiation wala ko toll ci niveau élémentaire.